Alhamdulillahi munsil hibbi min karamin bahran muhitan bi diinil haqqi wal hikami.
Mu ngi Mbuur de.
Lahul kamalatu wal haybatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaa'i wal qidami. Sallal majidu bi taslimin bila adadin alayhi wal ali wal azwaji wal buhami. Ikhwani fillah,
ak dégluwaay.
Ulqi ilaykum tahiya mubarak wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mboolem ko teew ci jotaay bi, di am kontante bu rëy ak xol bu sedd guy, di jiital ci nuyoo bi Serigne Baye Mor Dieng, moom mi nga xam ne mooy borom kër gi. Waaw, lu mel nii ñu wàcc ci barab baax na de, ñu koy defee ci Waaqidul Faraid, muy téere boo xam ne leer dong la. Xam-xamu zahir nekku ci. Ki ko doon wax yërut di wax ay anwaar, ay fuyoodaat ñoo doon jóoree ci xol bi muy wax. Xam-xamu ilaahi kese la. Loolu buñ ko jàng ci kër moo am itam yenn xol yoo xam ne daje ko nañ ba ay fuyoodaat wàcc ci ñoom, loolu day gën a neex. Kon macha Allah, di ko ziar lu bari, di nuyu itam maam lay mi nga xam ne mooy aya daayira bi, mu jàmbaar dëgg, nekkoon Pastef, ku bëgg lu baax la. Lu mel nii nga ayo ci loo xam ne waajoo ko, waaye loolu moom yàgg na ci mbiram, ah jommewul tey. Kon ñu ngi ko ñaanal yàgg ak wér, Yàlla yokk daara ji, yokk man-man bi, Yàlla suñu borom gën a dooleel, gën a dimbal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaarambal Seydi Mor Ka moom it taxawaay bi rafet na lool. Tey jii dafa mel ni yaay fa wutu Baye Mor, donte daa génn, waaye man xaw ma woon ne sax Baye Mor nekk fi. Seetal lool, kon lépp rafet na, macha Allah. Di gërëm bu baax Mawlana Modou Diouf radiyallahu taala anhu, di koy sant bu baax, di ko njaaramaal, di ko ndokkeel. Suñu xol daa iman dañul di sedd ci moom. Sa jub na, woyof na, te mën na dimbali nit. Day dem ba ñi ànd ak moom dafa mel ni ñoom la gën a bëgg ci boppam. Ko gore na de, bokk na sëriñ yi nga xam ne ñoom seen bopp rek ci lañ ne, bokk na sëriñ yi nga xam ne ñoom nu seen mbir baaxee rek ci lañ nekk. Waaye sëriñ da ngay nekk ab sëriñ te Yàlla rek tax, di dimbale te Yàlla rek tax, di liggéey te Yàlla rek tax. Xool ku ko jox dara ak xool ku. Kon kooku sëriñ la, ñu ngi koy sant bu baax. Alayhi wa sallam. Mu nekk baat boo xam ne mboolem baat yi moo ci gën a tedd. Mboolem kaddu gi nit da wax, baatu laa ilaha illallah moo ci gën. Mboolem kaddu gi nit da wax, baatu laa ilaha illallah moo ci gën a neex.
Laa ilaha illallah.
Baatu laa ilaha illallah ni muy def xol, ci moom ngay jaar. Képp ko raw ci baat ba nga rawee. Baatu laa ilaha illallah su ko nit ki di sikar, mboolem pays Yàlla bi yi nga xam ne tey juróom-ñaari buntu lañ ko tëjee, nga soo ko mën a jéggi dem ci pays Yàlla ba. Baat boo koy sikkar, buntu yëpp ay daje.
Laa ilaha illallah.
Nga toog fii jàkkaarloo hadratul kursi.
Laa ilaha illallah.
Nga toog fii jàkkaarloo hadratul kursi.
Wallaay ndeysaan.
Naan ci baxru boobu. Te baxru boobu moom ak maul xay bi ñoo jokkaloo.
Waaw, waaw. Maawul xay wi.
Waaw, ñoo jokkaloo de.
Wallaay, maawul xay.
Nga maawul xay bi, maanaam ñu ngi ko baaraa ci hadratul kursi. Buñ ko tijjee Foofu la anwaar yi ak fuyudaat di bàyyi ko di jóoree. Jaam bépp jaam boo xam ne daje nga ak góor Yàlla bu mel ni Mawlana Modou Diouf, mu tijji xol bi, mboolem hijaab mu dajje ba benn baaraas dafa tut, maanaam nga ma laabu maawul xëy mu nekk laab boo xam ne soo ko amee, doo tàqale ko am jàpp, sobe dootu la takkati. Xaal bu ne da ngay laab. Loolu mooy tahir bi maa'il xaybi in kunta za sirri. Waaw, wa illa nga tiim ci suuf wala nga tiimee ci doj. Waaw, maawul xaybi boo ci laabee jeex na. Ndax laab gi laabu saahir la, mooy ndox mi laabu saahir la, kooku cër lay setal, waaye xol ak ruuxu ndox yeggu fa. Kooku leer moo koy laabal. Bu fa jóoree xol bi set wecc, ruux gi set wecc, sa diggante ak Yàlla baaraas du si nekkati. Minute bu ne loolu nga yëg, xam-xamu ilaahi di wàcc, nga dem ba jono xadratullahu, fekk fa asmaaw yi ak sifaati Yàlla yi nañ tëree yëpp nga mën koo xam. Baatu laa ilaha illallah si ngay dem ba yëg ne moom lañ baaraase guddi ak bëccëg. Baat boobu mooy doxal guddi ak bëccëg. Ci lañ ko rabbalante. Yow bu fekkee xamoo guddi ak bëccëg ni ñu duggalante ci baatu laa ilaha illallah, bi nga arrêté wala julli. Waaw, julli baax na lool, waaye ci kaw nga xam julli. Baax na lool, waaye ci kaw nga xam julli. Julli jaam bi dafa war a takkoo ak moom. Même fi nga toog nii da nga war a nekk ci julli. Même boo tëddee da nga war a nekk ci julli. Même booy dox da nga war a nekk ci julli. Booy nelaw da nga cee war a nekk ci julli. Même boo newee ci toilette bi da nga war a nekk ci julli. Même ngay sëy ak sa soxna. Lii bu fekkee mënoo ko julli. Allasina hum ala salatihim daimun. Loolu Alxuraan na ko. Gaa yi Yàlla, gaa yi tagg mooy gaa yi nga xam ne dañuy sax si julli, te ko julli daa iman, minute bu ne, waxtu bu ne, xaal bu ne ak jamono bu ne. Loolu mooy julli. Julli boobu boo ko xamul, julli saahir gi mënoo ko def. Yàlla lu ne zaahir ak baatin moo ci am. Kon ñaar yooyu rek la. Baatu laa ilaha illallah mooy def loolu. Te baatu laa ilaha illallah, asamaan ak suuf ci lañ ko ràbb. Asamaan ak suuf si lañ ràbb, ñu ko ràbbee ci baatu laa ilaha illallah. Waaw, béeg ci kaw, béeg ci suuf, te laa ilaha illallah moo leen téye. Léegi yow mi nekk ci suuf, noo ci nekkee te xamoo laa ilaha illallah? Te sa xol bi laa ilaha illallah dajee ko ci yow, te sa jëmm ji ñu ngi ko ràbb ci laa ilaha illallah, ndax xam nga ko? Sa jëmm ji ñu ngi ko bind, ñu ngi ko ràbbee ci laa ilaha illallah. War ngaa génnee baatu laa ilaha illallah ni mu formé wu si jëmm ji. Moo tax nit ki daa war a xam mooy kan. Su xamee mooy kan, Yàlla du ko jaaxalati. Waaye boo xamul sa bopp, doo xam Allah. Te loolu moo tax ngay wuti sëriñ. Moo tax ngay wuti sëriñ de. Sëriñ yombul de. Waaw, dem jàng téere yi, ñëw toog am lijaasa di may wér. Te yow foofu da nga mën a yem ak nit ñi. Bu ko may secret bi wërsëg laa joxe, wala bii kaaraange la, bii bayra la. Loolu mooy lan? Loolu daa tax mu topp la. Jaam bi da nga ko womat nu mu dugal ko ci xadara Yàlla ba, ni nga mel mu mel mu jeex tàkk. Mu jeex tàkk. Loolu mooy sëriñ. Sëriñ piir du laaj hadiya. Sëriñ piir du topp ci kaw taalibe. Sëriñ piir du wëri taalibe.
Boo yoree da nga yor muy dëgg, nga gindee ko ci Yàlla, mat li nga doon, rus ngaa toog, rus ngaa jóg di wëri mbooloo. Waaw, rus ngaa jóg di xëccoo ay taalibe. Doo ko def. Sa Mawlaay Seex Ahmad Tijaani nee na képp bépp sëriñ boo xam ne mu ngi laaj hadiya, sëriñ boobu jigéen la.
Mu ne sëriñ bi laaj hadiya.
Jigéen nga.
Cheikh Tidiane ko wax.
Boo demee ci Jawaahirul Maani ko fekk.
La ilaha illallah.
Sëriñ bépp sëriñ bu laaj hadiya, mu ne doo góor, jigéen nga. Ma ne yoral si géej nga yor kaala, yor sa jesneer, terewul jigéen nga. Terewul jigéen nga. Arijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaw waaw. Gis nga góor yi dëgg-dëgg ñooy taxawee jigéen ñi. Góor Yàlla da ngay taxawee jigéen ñi, di leen dimbale, di leen jox, di leen orienté, lu ñu bëgg nga defal leen ko. Waaye kon yow boo demee di laaj, kooku xaalu jigéen la, jigéen moom moomee laaj. Jigéen moom moomee toog, lu mu soxla laaj la nga fajal ko. Bu dee fekkee da yow sëriñ bi da ngaa jóg di laaj, kooku jigéen nga, doo góor. Parce que góor Yàlla dëgg du laaj addiya, du laaj addiya. Ah, parce que bokk na ci sartaay muqaddam pire sax, Mawlaay Seex Ahmad Tijaan nee na la lépp lu taalibe yi am bàyyee leen ko, li nga xam yow bokk ko taalibe yi.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Daf leen di si Cheikh Tidiane waay gore waay.
Te ku doo sëriñ moom moo tax nga nekk sëriñ, moom Mawlaay Seex Ahmad Tijaan. Ku nekk sëriñ, Mawlaay Seex Ahmad Tijaan moo tax nga doon sëriñ. Tënkul ci tariqa bi aw nga tënku ci keneen ku bokkut ak ci tariqa bi, terewul boo ko doonee moom. Waaye sëriñ yombul de. Sëriñ boo xam ne mën naa toog fii di saafante ahlu aljanna, loolu yombul de. Te sëriñ bu ko mënul, ah, mënoo sëriñ. Sëriñ boo xam ne mënoo bàyyi ko fi dem biir safara, nga jot fa ay bakkan, rambu leen, yóbbu leen aljanna, mënoo sëriñ. Ah, mënoo sëriñ. Waaw waaw. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na sëriñ bépp sëriñ boo xam ne mën na saafante waa aljanna, xaram na ci moom muy lekk hadiya. Donte aw sa taalibe moo ñëw am si yow xol bu sedd, yëngati jox la ko, xaram na ci yow nga lekk ko, ndem mënoo saafante waa aljanna. Waaye sëriñ boo xam ne day bàyyi ba taalibe faatu, mu soo ko daw di njëkkalante di feeñal ak karaamam ak mayam, naan kii dama koy ram, kooku foo ko yóbbu aljanna? Ah, foo ko yóbbu? Kon mbir yi fii la, lépp looy doon fii nga koy doonee soo ko dem. Bu fii baaxul, boo demee fële du baax abadan. Mënul baax abadan. Waaw waaw. Siraajo Omar Ndaw dane baxdul ahibati qarqa fi malikihim duuna alxalaiqi yaa wadudi Allah. Ci baatu laa ilaaha illa bi jaari jàng man boobu pour ma yow sikar bi neex na de, Seydi Ndiaye. Allahu akbar. Mu ne lenn ci ahbaabu ilaahi, lenn ci soppe Yàlla yi, am na ñoo xam ne dañoo lab ci Yàlla ba seey fa jeex takk walis mbindéef yi. Ndax moom day toog ak yow, maanaam moom yëgu ne mu ngi toog ak yow, ndax ci mu ngi caa daral Yàlla. Day toog ak yow, moom du gis ne man diw mi laa toogal, gisu ko de. Moom gisul ci yow dara, Yàlla rek ba jeex tàkk. Loolu baatu laa ilaaha illallah moo koy def ci yow, ba nga lab ya ci cadre Yàlla ba jeex fa tàkk. Te bépp jaam boo xam ne mun a lab ci Yàlla, delsiwaat baxa nekk ak nit ñi, kooku mënu ko jullit moom, mënu ko jullit de. Waaw. Am na nit ñoo xam ne sax dañuy wax ne nit mooy Yàlla, kooku yeggul ci Yàlla. Nit du Yàlla, nit mazhar la, mazharu ilahi. Nit tajritu ilahi la.
Nit kenn du ko xool ne moo di Allah. Nit du Yàlla, mala bii du Yàlla. Dafa am lu yoo xam ne ismu la, am loo xam ne sifa la. Loolu boo ko xàmmewul mënoo yegg ci Yàlla. Nga képp koo xam ne ci hadrata laahut nga yem, egg ko ci Yàlla. Hadrata laahut foofu ay tajiliyaat ilaahi ñoo fa ne ak ay asma ak sifatullah, te loolu du jëmm Yàlla ci. Mazahirullah ak saatu ilaahi bokkuñ.
Waaw góor.
Bokkuñ de. Moo tax jàmbe yi hadara yi da koy jéggi dugg ci hadara taxaw. Hadara taxawut boo fa duggee, boobu nga yegg ci hadaratu Yàlla, boobu jotee nga ci Yàlla, nga gis Allahu bi mu ne kullu yawmin huwa fi sahni. Waaw, nga bi gis seconde bu ne Yàlla nga ci leneen, minute bu ne, bis bu ne, waxtu bu ne, Yàlla heure bu ne mu ngi ci leneen. Ni may toxala mbir mu ne ak na nga koy tëralee. Waaye boo ne nit moo di Yàlla te nit ki di nelaw te yow yaa ne Yàlla laa taaxasuhu sinatun wala nawm. Kon pourquoi nga ne nit mooy Yàlla? Nga ne nit moo di Yàlla te nga ne Yàlla tëliwul dara. Inna Allaha ala kulli shay'in. Te ku ci ne ci mbindee fi am na lu ko të. Kon kay yeggoo ci Yàlla. Nga nit masaar bi da nga koy bët na caraax ci biir adara taxaw soo ko fekk Yàlla. Waaye garab gi ah, Allahu akbar, il faut nga xar garab gi soo ko dem ci xaawati.
Bët bi moom faw mu sàkk.
Waaw, moo tax gi nga Allahu bët yi du ko gis, bëti xol moo koy gis. Bëti xol moo koy gis. Bëti xol mooy toog fii janoog miir bi, bëtt miir bi jàll. Waaw, fii ngay toog sa xol bi janoog la ne seen kër Sall. Waaw, boobu mooy dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga yooyu yëpp ay hijaab la. Yow diggante miir bi ak ginnaaw fii, loolu hijaab la bu dox sa diggante ak Yàlla. Xamul ne ci ginnaaw miir bi, waaye bëti xol bi moo ñëw bëtt miir bi jàll, xam la fa ne. Bët boobu mooy dem ci Yàlla. Moo tax rajo wax doom mu ne wal aarifuuna yaxriquuna al hujuba wa yatrukuuna kulla hujubin adaba. Gis nga aarifu billahi dañuy xotti hijaab yëpp, bàyyi mboolem hijaab yi ngir teggin, ndax hijaab warul am, warul dox diggante jaam bi ak Yàlla. Bu fa jaam bi fekk am na hijaab buy dox digganteem ak Allahu, li ko Yàlla sant nekk wut ci. Yàlla nee na xam leen ma balaa ngeen maa jaam, su ngeen ma xamul nu ngeen ma jaamoo. Te hijaab yi dox diggante jaam bi ak Yàlla, hijaab yi bëri nañ de, yëpp da nga koy daj soo ko dugg foofu. Te yéen nee na tabarra'u an ruhyatil ahwaali muzahidina kaamilal jamaali. Seyda ñëwoon ndaw mu ne xolal jaam bi daa war a dem ba set wecc wecc ci gis maanaam ay mbir. War ngaa dem ba toog doo gisati jëmmi njaay, du ma gis wantulu, du ma gis garab, du ma gis mbaxana, du ma gis micro.
Looy gis?
Allahu allahu allah, moom rek, moom rek ngay gis.
Yaqa wujuduka ya wajibu munfaridan Badafana alxalqi ya warisi Allah.
Wallahi ndeysaan. Shukran, masha Allah.
وجودك يا واجب منفردا ودفنا خلقي ورسي الله.
Wajtabini faniyan fila saika min wasmika ya alimu ya Allah.
Masha Allah. Moo tax bu baax da ngay dem ba doo gisate benn mbir, doo gisate dara, doo gisate lenn, doo gis kenn, doo gis tus. Da ngay dem ba da ngay janoo maanaam matuk taarug Yàlla gi.
Kamalullahi ak jamaalam bi da ngay dem ba defa moom suhur. Suhur mooy da nga jënoon moom ne fang di Siraajo Omar Ndaw moo ko wax musahidina kaamilal jamaal. Kon Siraajo Omar Ndaw mu ne feeg yaa ngay jàkkaarloo garab gi gis fa garab egg ko ci Yàlla. Boo jënoo jibel mi gis na kii moo di jibel moom dong dong sa xol bi loolu la fas eggoo ci Yàlla. Eggoo ko de. Waaw, ndax bu baax loolu hijaab la. Hijaab la. Boo ne jàkk fi gis lii asmaan rek nga gisee foofu nga yem, eggoo ci Yàlla. Mu ne ba si yàgg mu ne man xaraqal hujuba qataan nasara li rabbihi basiratan la basara. Nee na képp ko xam ne xotti nga hijaab yëpp, xotti gu wir gu leer gu dëgg. Siraajo moo dama ne da nga xool sa borom. Siraajo moo dama ne képp ku xar hijaab yi xotti yëpp, baraas yëpp nga toje leen yëpp mokkate, nga xool Allahu subhanahu wa taala. Lan nga koy xoolee? Sa bëti xol yi. Waaye bët yi nee naa la mënul yëg, du dem ci Yàlla. Du dem ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne xol doomu aadama bi daa soxla. Yàlla xol rek la soxla. Xol bi bu baaxee lépp baax, bu baaxul dara du baax. Xol bu defaruwut doomu aadama du defaru abadan te du texe. Siraaji Maalik nee na walaw laa sukunul aalamiina li gayrihi ra'aw ayaanan wal ilahu qarib. Gis nga nee na bu fekkoon mbindee fi jénguñ jëm ci kudut Yàlla, dañ jël seen mbir yëpp joyal ko ci jëmmi Allah, dëgmal Yàlla moom dong wuti ko, dañ gis Yàlla ayaanan, ndax Yàlla ku jege la, soriwul de. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Waaw, am na wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Loolu boo fa yeggee si ngay dégg marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaxun. Yow boo gëmee ne ñu ne boo la leen mën a wasifa Seex teew, yonent bi teew, xulafa arba, te yow gëm nga ko, lu tax mën a gëma ne Seex nga may wërde ba léegi? Lu tax gëmoo ko? Wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal asyi yuriduna wajhahu. Ah, nee na tëjal sa bakkan bi nangoo muñ, fexe ba ànd ak gaa yi jaamu Yàlla suba ak ngoon. Ñooñu liñ nam mooy jëmmi Allah ci Alxuraan na ko wax wajhullah. Loolu pourtant mooy ne wirde suba ngoon di wasifa. Gaa yooyu nga ànd ak, te gaa yooyu nga ànd ak mooy gaa yi nit Yàlla yi, te mooy sëriñ ci fi ne. Soo ànd ak ñoom, ñoom Yàlla rek moo leen ñor. Moo tax dañuy jël ñoom it sànni si jëmmi Yàlla ji. Mu ngoog demal ma dem, bu góorgóorlu raw ma, bu mu góorgóorlu raw la, doo dem fet de daal wattabi sabila man anaba ilayya. Seetal Yàlla nee na fexeel topp ki nga xam ne daa jël yoonu pour dellu ci man. Ah, kon nga yëg ne kon yow yaa ngi fa waaye delloo ko ci Yàlla. Yàlla na toppal yoonu gaa yi nga yoonu ki nga xam ne daa dellu ci si man, te loolu arifu billah moo ko moom. Arif billah rek mooy ki mën a nekk fii nii delloo boppam ci Allah. Waaye bul jàpp ne mukk delloo bopp ci Yàlla mooy nga dem ba faatu ñu takk la taxaw wala jullee ñu ne ñu ngi koy jébal boromam. Kooku du dellu ci Yàlla, kooku ci biir suuf lay dellu. Waaw, foofu lay dellu de. Waaw, yent bi ne na muutu qabla an tamuutu. Seetal li dee leen balaa dee di ñëw. Kon bakkan bi dañ koy rey, sa xam gi nga rey ko, mbindeef yi nga rey leen, ba doo gisati dara. Foofu ngay dem dee ci Allah. Yàlla na soo dee foofu man may dekki dund, yow dootoo deeti, dootoo deeti de. Loolu moo tax kon dafa mel ni
Joxal ma sëñ bi mu gaamoon ma waaye.
Dafa mel ni jàngee neex na lool.
Sikar bi man sikar bi di laa ilaaha illallah. Waaw sëñ bi boobu sikar bi nu waay def kéemaan la. Boobu daal bëggoon dagg dagg. Laa ilaha illallah baat la boo xam ne xadaraat yëpp laa ilaha illallah moo koy tijji. Laa ilaha illallah mboolem pays, mboolem dëkk yi, mboolem nit ñi, lépp moo koy tijji. Baat ba soo ko amul mën a tijji dara. Laa ilaha illallah mooy tijji lépp lu tijjee. Waaw kay jeex na. Maa ko gisoo nee na maqaaliidu samaawaati wal ard. Seet te moo tax mu doy. Kon nit ñi ku ne ne am sëriñ baax na de, ku amul sëriñ ak koo mën a dox doo mucc ci mbugalam bàmmeel. Ku amul sëriñ ak koo mën a dox doo mucc ci xisaab ëllëg yawmal qiyaama.
Waroon nga ma leeralal bàmmeel wala?
Ku amul sëriñ dëgg-dëgg aljana doo fa dugg. Wabtaqu ilayhil wasila. Wasila bi nit lay doon. Ay nawaafil ak jàng Alxuraan loolu du wasila. Wax jëfi ne rek loolu du wasila de. Nit ngay jàpp ni yow ngeen di dem ba mu ne caraa ca xadara ba ne la mu ngi nii. Waaw, bu ko defee rek lépp leer, nga xam lépp, janoo ak lépp. Kon ñu ngi bëgg a guddal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jàng yi neex na, lépp aw na yoon. Xanaa na kay waxtaan bi nañuy wax moo neexul. Waaye sant Yàlla bu baax, di gërëm ku mel ni sëñ Modou Diouf, jar na gërëm de. Ku daje moom ñeewtoo kenn, réerétoo dara, xam nga lépp. Waaye dem da nga man sama bopp rek laa xam, da nga dem ba yegg foo xam ne xut bu sama bi toogoon ci néeg bii jar lu ma jóg fii dem nañu ko. Waaw. Ndax xam naa ne mun maa yokk dara. Waaw. Fam ne nga ne. Fam ne foofu nga ne.
Dana rëy ci nopp waaye dëgg la de. Maa dana rëy ci nopp waaye dëgg la de.
Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.